Yéen a ngi ci Sunu People TV, di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer. Wéy leen di abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer, moo xam actualité politique, sport, people, buzz, société, lépp luy xibaar bu gaaw, fii rek ngeen ko mën a amee. Bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi, woo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37. Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne YouTube bii di Sunu People TV.
Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak Suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su nekk. Tey nag damay wax ak ñi nga xamante ne rek ñooy jël gardien yi, soit mu nekk ci biir kër wala société yi nga xamante ne rek dañuy jël ay gardien daal di koy teg pour mu di leen gardel. Nee naa la gardien boo koy jël, da ngay jël koo xamante ne il est encore jeune, am na kattan, am na doole, nga daal di koy jël. Waaye fekk koo xamante ne mat na la baay wala mat na la maam rek, nga daal di koy jël teg ko sa buntu kër rek, exposé ko fa, naan gardien la. Ah, buñ la sàccee nga naan c'est-à-dire ceci cela, j'avais un gardien, patati patata. Da ngeen yabaate, yéen ñi nga xamante ne yéen di yéen ay jël gardien yi. Nee naa la gardien boo koy jël, da ngay dem ci société yi joxe gardien, nga daal di fay xaalis bu mat, ñu daal la koy jox. Wala nga jël koo xamante ne ni il est encore jeune, am na doole te mun na la gardel sa kër. Waaye doo fekk pas bu màgget a màgget, non seulement nga teg ko sa buntu kër pour mu gardel la, doo ko jox lekk, doo ko jox naan, doo ko jox dara, teg ko fa rek, exposé ko mel ni benn exposition rek, daal di ko fay teg rek, ah, pour mu gardel la sa kër. Loolu c'est pas du tout normal ci ñi nga xamante ne ñooy jël ay gardien, parce que nit da nga ko war a respecté. Booy jël nit pour mu liggéeyal la, da nga koy fay xaalis bu mët. Am na ñoo xam dañuy jël gardien, duñ ko fay dara lu ko jar, ba pare teg ko ca buntu kër ga, mu tëdd di nelaw, nga tëdd di nelaw, mu toogal la ca buntu kër ga di la garder, nga yabaate bay bëgg a dee. Bu weer deewee doo ko fay. Am na ñoo xam ne balaa ñu leen di fay dañuy sonna sonna sonn bay bëgg a dee, te foofu nga leen di teg, exposé leen fa, tëdd di nelaw, ñu nekk fa nag, doo leen jox lekk, doo leen jox naan, faalewu leen leen. Respecté leen gardien yi te di leen fay lu ko jar. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay jël gardien, de leen jël koo xamante ne nii mun na garder, am na doole te il est encore jeune. Waaye fekk koo xamante ne nii mat na la maam rek wala mu mat la papa rek, nga daal di koy jël naan da nga koy def gardien, exposé ko sa buntu kër. Kooku nee naa la buñ la sàccee, yow yaa ko def. Sénégalais yabaate ngeen te mun ngeen xeeb nit, bàyyi leen xeebaate di jël nit exposé ko sa kër, doo ko fay lu ko jar, bëgg mu lay gardel, c'est pas du tout normal. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. Maa ngi remercier ñëpp, di jégalu bu fekkee kàddu yi dafa ñaaw, di ñaanal ñëpp àjjuma mubarak bu am jàmm ak salaam. I love you so much, thank you.